Jërëjëf mbokk yi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sëriñ baa ngi noonu di ñëw, mais aw yat la yor. Yat wi nag nee na ma kilifa gu mag dinaa ko dóor yat wi, kilifa gu mag yat wi dana ko dal. Sëriñ Codé Seye borom xalima gi, gis nga ko noonu mu yor béjjën, yor aw yat. Tey ñu fekk ko ci àll bi nga xamante ni àll bu lëndëm kiris la, muy Touba Darou Salaam Sessène, nekk ci ginnaaw Mbour. Mbokk yi, kii ci diggu séeréer si la dëkk. Jàmbaar la, borom xam-xam la, ñaankatu Yàlla la. Damay bàyyi Sëriñ Codé Seye borom xalima gi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñ dégg, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, te di leen delloo ziar baax, te di leen ndokkeel, di leen baal ak di leen ko baal, ñaan suñu borom ba leen jéggal. Waaye nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, waaye di ko ñaanal bépp xalifa général bu nekk ci biir réew mi. Ñaan suñu borom dolli fi jàmm ju sax dàkk rek, mu law fépp ci àdduna bi. Bismillah.
Sëñ Codé, da nga ma wax wax ju am solo sànq. Dama la fekk fii ci diggu àll bi, waaye fekk la ci sa biir daara ji, ci biir dongo yi ngay jàngale alxuraan. Nga ne ma mbirum ñaan Yàlla, képp ku ciy def naka sudul noonu doo gudd fan. Nga ne ma képp kuy lekk alalu nit ki te doo ko ñaanal, sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Jërëjëf sëñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Comme gën a santaat Yàlla bu baax a baax. Ndax ku ne xam na ni nawet bi bañ ko duggee ba tey yàgg na. Ba fii ñu nekk rek ci tool yi, ñun Yàlla xam na ko liñ bayoon biñ ne bi ñu waree julli bi tabaski gi jubsee. Àjjuma la fi taw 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 boo xam ni biñ xëyee samedi ji nañ gerte. Waaye ci samedi ji, dimanche ji moo doon julli gi. Ku ne xam na ni feet la. Boobaa léegi nag suuf si comme xawoon nañoo maral. Ba gis nga Sëñ Muntaxa digle ñu jàng alquran. Comme fii comme ñu ngi koy dundal daal. Waaye nag comme ñun itam ñi ngi doon ñaan Yàlla, waaye suñu borom wàcc na ndox mu jàmm. Comme ñi ngi ñaan suñu borom nawet bi ñu dugg daal, ñu dugg ko ci bisimilah bisimilah maanaam génn ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñaan suñu borom barkeel ko. Waaye nag nañuy ñaan xéewal tey bañ a ñaan naataange. Sëñ Abdoulaye daan na ko wax, ku naataange moom bekkoor rek moo ci topp. Moo tax kuy ñaan xéewal ngay ñaan. Loolu nag moom dama ciy gën a ci laaj bu am solo boobu nga ma laaj. Ñaan Yàlla am na suñ dégg. Yàlla xam na ko de. Bëri na ñoo xam ne dañuy woote di kalaame. Waaye koo ci gis ñi daanaka ñi nga gis ñuy def noonu kaan daanaka kenn du ci am ak mujj gu rafet, kenn du ko ci am.
Allahu akbar.
Waaw, bëri na ñuy woote di kalaame ne yónnee nañ diw xaalis te mënatuñ koo jot. Ndax ni ma koy faral di waxee, kenn ku nekk war nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Muy li suñ borom wax ci alquran karim: wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Ëllëg yawmal xiyaama, bis penc, kenn ku nekk di nga wéetoog moom ba nga jàpp ne yow rek la bind. Moo tax ragal Yàlla lu am solo la. Ndax suñ borom moo wax ci alquran: wattaqullaha wa yuallimukumullahu. Xam nga dañ naan la booy jaamu sa borom sax na nga mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Comme nit ki tamit lu mu sori sori, boo leen waxee ay kàddu, jëlal sa diggante ak sa borom nga teg sa borom. Boobaa li nga ko war a defal lépp di nga ko ko defal. Waaye daal li wértu wër la ma waxoon rek laay wax. Képp ku ko ci bàyyiwul daal ak mujj ko rafet doo ko am. Te mujj ko rafet rek moo am solo, moo mat a ñaan. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ko. Waaye daal li wértu wër, ñaan Yàlla am na. Am na. Te bëri na ñoo xam ne sonn nañ, dem nañ fu nekk. Waaye xam nañ ni ñaan Yàlla am na.
Ñaan Yàlla am na. Sëñ ko da nga wax ma tamit wax ju am solo sànq, nga ne ma sëriñ si ñi ci mën a seet bëri na, sëriñ si ñi ci mën a gis bëri na, mais ñu bëree bëree bëri des fois ñu seetal nit ba pare problème mu génne sarax la ñuy am, ndax mën a seet ak xam tegtal xam sarax ba tey bokkul. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci diggante seet ak tegtal ak sarax bu leer naññ boo xamante nii mooy tax saafara nit ki mën a faju?
Jërëjëf suñ dégg, laaj boobu amati na solo lool. Xam nga ni ma koy faral di waxee rek, li alquran di wax: waatul buyuuta min abwaabihaa, maanaam booy dugg ci kër da ngay aw ci bunt ba. Maanaam doo ñëw rek bët dem li nga li, maanaam boo awoon comme ci sama ñag bi, boo ñëwoon ay dëgg fa nekk, waaye boo ñëwoon bëgg a bëtt rek li nga bëgg ci biir fii doo mënoo koo am. Ndax bala ngaa dugg moom dëgg ya fa nekk danañ la gaañ-gaañ koo xam ne doo mën a am accès fii. Te sa yaram dana yàqu. Léegi nag moo tax li Sëñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan, nit ki war naa mën a faatu suba génne ab sarax tey suñ borom fànq faatoo nga. Te barke alquraanu karim sarax lu ama am am la. Nit ki da ngay gis ku mën a ramlu, gis ku mën listixaar. Waaye lam lay wax, est-ce que sarax ba mu lay digal sa sarax la? Ndax ni ma koy faral di waxee, nit koo jël rek dafa am rawxaan ak tabian. Muy ci yiñ xam nga xam ne kenn du ko génn, muy suuf, ngelaw, sawara, muy suuf, muy ngelaw, muy ndox ak sawara, ñeent yooyu kenn génn ko. Léegi nag nit ki Barke alxuraanu karim, sànq laa am gan goo xam ne comme bëri na ci ñi ñuy jëflanteel. Sarax dong lañ leen di génne leen, barke alxuraanu karim, seen aajo faju, duñ leen ñaanal. Waaye dama ne la boo demee ci ku mën a ñaan, bu la defalee listixaar te mën ko def ko, wax la sa sarax nga def ko, mu jox la sangat gu wér nga sangoo ko, mu toog wér di la ñaanal la Yàlla, faaw sa aajo dina faju. Wallaahi lazim. Waaw, loolu moom lu wér a wér la.
Mais tey ci ay faj aajo boobu, ñu bëri dañuy wax naan yaram wu la ëpp lu muy sangu, yaram wu gën a màndi sangat, borom day am leer, borom dana dem sax ba bu sangatuwul sax, Yàlla suñu borom da koy bett ak ay xéwal. Kon sangat lu am solo la ci nit ki.
Waaw, jërëjëf suñu dégg loolu moom man sama jëm bopp man lu ma xam la daal. Te dama koy faral di wax ñu bëree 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 bëri. Ba ñi nga xam ne dañ may woo, dama naan leen comme nit ki ni nga amee médecin, am ko avocat, noonu nga war a fexe ba am sëriñ. Waaye doon ne da ngay cuuc cappe, maanaam da ngay ñëw ci kii, dem ci kii, dem ci kii, loolay faj sa aajo. Déedéet, loolu da ngay sonn rek, sa xaalis jeex te du sa aajo du mës a faju. Boo demee ba gis ku la doy, ku la doy, nga jël ko jébbal ko seen mbir. Nit ki dara dara am na foo leen di toll. Am na foo leen di toll. Lépp lu la war a dal, suñ borom mën na koo xamal. Muy wattaqullaaha wa yu'allimukumullah gi ma waxoon sànq rek. Boo leen ragalee Yàlla, suñ borom xamal leen loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Waaye li wër te wër daal, li may dénkaat ñëpp te di ko dénk sama bopp. Nit ki daal ni muy amee médecin am ko avocat, noonu la war a amee sëriñ. Waaye doo nit ba mbir mi ne këtt ne jon rek nga jug di uti sëriñ. Nit ki dara gàllankoor war na koo mën a dal, wala muy yóotu dara loola war a egg si am lu ko gàllankoor. Te fekk ne bu amoon koo xam ne mën na sëriñ, loola dañ koy xamal bu yàgg, danaan la defal lii, defal lii, du ci def dara, suñ borom def loola.
Def loolu.
Waaw.
Suñ ko de béjjën bi nga yor nii, béjjën lan la?
Waaw, lii moom ay béjjënu bëy la, suñ dégg.
Loo ci liggéey?
Waaw, ñi nga xam ne daal am nañ ay place. Ñi nga xam ne am nañ ay place.
Béjjën bi.
Waaw, te mënuñoo am mbooloo. Te mënuñoo am benn client. Ñoom de am na ñu ci jëflanteel, xam nañ li may wax bu baax a baax. Képp ku bëgg mbooloo daal ci sa barab bi ngay liggéey, da nga fexe ba am lii ci liñ ci liggéey. Fuñ ko samp daal, ci kàttanu Yàlla, mbooloo du fa jug. Ay béjjëni béy la nag.
Béjjëni bëy la.
Waaw, daa am yu ñuy bind sof ko ci. Waaw.
Bëy xam nañ ko ci coow, bëy xam nañ ko ci wej-wej.
Suñ dégg kay moom fi mu ne nii Yàlla xam na ko, am na secret yoo xam ne moom ci bëy woowu, ci bëy bu xonq. Buñ la ko buñ ko liggéeyoon. Moom loo tëju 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 tëju, nit ñi dañ la xam far force. Wallahi lazim. Waaw, loolu moom.
Suñ ko de tey jii bëgg naa ñu dugg tamit ci beneen façon boo xamante ni fu am solo la. Mais wax ñëw ci daxaar gi, bu ko defee ñu seq waxtaanu yaatu, ndax daxaar bërëbu jinne la, waaye daxaar daanaa gis mag ñi di ci def li nga xamante ni moom mooy laax, waaye ba tey daxaar am na xeeti secret yu ci nekk yoo xamante ni day dox ci lu bëree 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 bëri. Sëñ Codé, lan nga ñu mën a andil ci daxaar gi nga xamante ni moo nekk ci sa tool yi? Gis la nga tiim li nga xamante ni moom mooy garabu daxaar gi, jël yat wi dóor ko ci daxaar gi daal daanu. Daxaar, man li ma ci xam mooy macaat, mais ndekete daxaar am na beneen secret boo xamante ni du macaat.
Jërëjëf sëñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Xam nga ñëpp liñ gën a xam ci daqaar gi muy lii ñu ci wàcce, waaye nag doon ne dañoo ñëw rek def ci liñ ciy def. Gis nga ma jàng naa, am na lu ma jàng te am na nuñ ko nuyoo tamit. La ma doon wax rek, garab goo gis rek am na nu mu sant. Muy gi ami dëkk ak gi amitu dëkk. Muy daqaar gi moom amuti dëkk. Waaye daqaar ku ne xam na ni faj rab dara gënu gu cee gaaw. Wallaahi lazim. Waaye lii la ci nit ñi gën a xam, muy lii ma dagg nii, muy maccaat wala def ko jus. Loolu njariñ la bu ñu suñ borom defal ñu di ko xéwloo. Wax wala xad karam naa bani aadama, waaye jëmmi garab gi buñ xamoon li ci nekk. Am na ci sangat yu ñu ciy defar ubbeeku ba ci doomi daqaar bii. Ubbeeku yu ñu ciy defar. Yàlla xam na ko, nit ñi dañ ko bàyyi lekk di ko sangoo kese kese.
Doomi daqaar.
Daqaar gi, wallahi lazim.
Allahu akbar.
Te ñiy faj rab dëgg-dëgg. Kenn man nag li ma yàgg wax rek, comme lii may wax moom nit du ko démentir. Ak ku ki ëpp xam-xam ci Sénégal mënta weddi li may wax. Faj rab, ñiy faj rab la ñuy bind, buñ ko bindee ba pare. Xas xobi daqaar yi la ñuy ut. Xas mi ak reen yi. Waaw, loolu moom.
Xobi daqaar, xas mi ak reen yi.
Reen yi, waaye man am naa ci ay sangatu ubbeeku yoo xam ni xob yi lay àndal. Ak olom ak ngeeraan mii ngay seen ngeer.
Ngeer.
Waaw.
Kon daqaar ci li muy dox dafa bëri.
Déggoo li ma la wax, comme li ma ci wax nii muy faj rab gi. Kenn du ko démentir. Képp kuy faj rab, boo amee loo bind di nga ko booleeg moom daqaar mi.
Te man am na yu ma ci am ay sangat yoo xam ne ku ko ubbi ko faw lu nekkoon ci yow, rab ak seytaane ak cat dana dañ te di nga ubbeeku, alal da nga ko am, kenn mënu ci dara. Ci kàttanu Yàlla.
Suñ ko am na garab gu ma seen sànq, ma gis xale bi di ko watt garab gële lee, garabu lan la? Nañ dem ba ca garab ba ñu andi ci ay leeral, parce que gis naa xale bu ndaw sànq téye xob bi di ko wat, def ko ci ab sew bu am ndox. Ñu dem xool garab gee lan la.
Jërëjëf sëñ dégg, loolu moom yaa ko gisal sa bopp. Comme fii moom ni ma koy faral di waxee rek, xanaa ku fi ñëwagul, waaye ku fi ñëw moom li ngay tudd lépp da nga ko gis, da nga gis leneen leneen ak leneen loo xam ne mosoo koo gis ci fi nga yàgg dem fépp. Li nga gis noonu, comme lii moom fii rek la am ci suñu tool bi, comme guy la gu dend ak limon. Waaw, limon nag, comme li ma waxoon rek, comme garab la goo xam ne dafa ami dëkk. Waaye man li ma ci xam, maanaam comme surtout ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki. Waaw, li ma ci doon li nga gis noonu ñu ko doon defar, ku bëgg a tukki la. Waaye Yàlla dafa dogal ñu am ci sangat yoo xam ne ku ko jëfandikoo, faaw boo dee uti kayit, lu mu mën di doon, suñu borom dana ko jàppandal. Ndax dafa am yeneen suuf yu ñu koy booleel fa réew ma nga bëgg a dem, suuf soosu nga koy booleel ak yeneen. Comme loolu yaa ko gisee sa bopp. Moo surtout daqaar gi mu guy gi mu dendal. Moom itam dafa am sangat yoo xam ne dañ ko ci liggéey. Moom itam xam naa ni li ci nit ñi gën a xam mooy liñ ciy lekk, muy buy bi ñuy macc. Waaye li ci am ci ay moom xas mi ak xob yi ci ay cangat ci ubbi nit. Waaw, comme gis nga lii nekk suñ ginnaaw, dafa am sangat yoo xam ne comme foofu lañ koy sangoo ci kaw. Nit ki bu bëggee falu. Nit ki bu bëggee falu, dafa am loo xam ne ci kaw nga koy sangoo.
Mbalka ma ne.
Waaw, loolu ngay seen noonu.
Ci kaw mbalka mi la koy sangoo.
Defaree li ñuy defar pare, ci kaw nga koy sangoo. Moo tax kenn mënu laa teree falu. Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, kenn mënu laa teree.
Ay numéro téléphone Serigne Codé Seye, borom xalima gi, mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Codé, bëggoon naa xam yan xeeti gàllaaj moo gën a garaaw ci wàllum nopp, ku bëgg ku la téyel nit ba du rëcc.
Jërëjëf sëñ dégg, laaj boobu amati na solo lool. Loolu moom man dama ne woon sax dama ciy bàyyi wax, ndax 3 fan moom nopp ñu bëri xam nañ ma ci. Waaw, maa ngi ciy gën a sant sama borom bu baax a baax. Waaw, xam naa ne daal képp koo xam ne yaa ngi sa borom kër ngeen am ay jafe-jafe, wala nga bëgg koo xam ne am nga yéene mu denc la, wala yow itam nga bëgg am koo denc, wa ilaa tamit nga xam koo xam ne sa mbokk la, ku la jege, ku la war a dimbali te dimbalilu la, lañ cay liggéey moom ci nopp ak tasxiir du weesu 3 fan ci kàttanu Yàlla.
Du weesu 3 fan.
Incha Allahu taala, la nga bëgg ci moom danga ko am. Incha Allahu taala.
Tey Serigne Codé, su man laa ñu bëree bëree bëri amoon nañ alal ci ay jamono, mais seen alal yàqu na, xamuñ nag lu ko yàq. Ñii ñi ngi naan rab, ñii naan ñii dañoo fo, ñii naan ñenn ñi bëloo lañ topp ak see bi ba yàq seen alal. Ku bëgg sa alal am garantie ba dara du ko yàq, lan moo ci gën a gaaw?
Jërëjëf sëñ dégg, mooy uti kaaraange rek. Maanaam loo waxoon rek, maanaam bëri na ñoo xam ne ñi ngi dox te amuñ kaaraange. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi dox ak di wax, di feeñ ci télé yi te amuñ kaaraange. Nañ uti kaaraange. Nañ ñëpp dem uti kaaraange. Ndax loo am te amoo kaaraange rek, xamal ne amugoo dara. Waaw, tey ñëpp daal gën a bàyyi, kenn ku nekk gën a bàyyiwaat sa xel, ndax man fan yi moom li may gis ci li xew Sénégal doy na waar daal. Moo tax maa ngi diglewaat képp ku ko mën, loo mën ci mbuusi ndox yu sedd, ñu gën koo fonk, gën koo saraxe. Loolu moom ay sarax la yoo xam ne suñu borom wan na ma ko. Ba ma baaxee ko ñëpp.
Relation alxuraanu karim ak garab. Garab am na foo xamante ni jote na fa ak li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Des fois ñu gis ñun ne secret bii garab sàngam lay àndal. Yan secret moo gën a gaaw ci wàllum xëccoo yu ànd ak garab?
Waaw, jërëjëf suñ dégg, comme fi mu ne nii moom li ma waxoon rek, maanaam ayab alquran boo gis rek am na garab goo xam ne boo ko jëlee moom boo ko calculer même ñooy tolloo ay chiffres, ay lim. Li ñu alquran wax nag, wa ahsa kulla shay'in adad, maanaam lépp loo gis rek fi mu ne nii ab lim la, maanaam lépp loo gis rek maanaam ci ay secret lay taxaw. Lépp loo gis mu am wala muy dox, xam ne ci ay secret lay dox. Fi mu ne nii yéer, garabu yéer, am na garab gu ñu naan yéer. Yéer ñëpp wala ñi xam bokk d'accord nañ ci ku koy jëfandikoo gudd fan da nga koy def. Te kenn mënu ci daal. Xam nga yéer fi mu ne nii mënoon boo mën nga ko jël dagg ko. Taat bi des fi. Mën na fee def 1000 at te mën na fee def 1000 at te du def dara. Wallaahi lazim, am na ci secret yu ñu ci xam yoo xam ne kuñ ko defal gudd fan da nga ko def, kenn mënu ci yow dara. Wallaahi lazim, comme yéer boo ko daggoon moom, buñ ko daggoon fii taat bi des, daat bi des fi, mën na fee def 1000 at te du dee.
Loolu moom garabu yër kese la am.
Allahu akbar.
Noonu la ni nit ki bëggee ubbeeku nag wala ay gàllankoor denc moom, noonu la amee ci yeneen garab, waaye am ay alquran yu mu àndal ak tur Yàlla bu mu tollool. Waaw, loolu moom.
Dégg nañ tamit ne 30 candidats yi nga doon ñaanal te ñu doon def examen ci wàllu bac bi, ñëpp dagg nañ d'office bi. Kon ba tey secret yii gars yi def muy xeetu examen ak yooyu, am na loolu ci Yàlla may te preuve yi def nga ko sànq, parce que seeni waajur lañ fa dajale nii sànq, ñu lay jooyal cant ak ngërëm jëmee ko ci sa jëmm ji far ñu tombe ci.
Waaw, dëgg la. Xam nga weddi moom gis bokku ci. Mooy li ma yàgg wax rek. Képp ku suñu borom def nga ñuy gis, waaye boo bu la suñu borom dimbalee ba nga teg sa tànk fii ci suñu daara ji, moom lu bëri di nga ko tegal bët sa bopp. Ndax weddi gis bokku ci. Tey nit moom melul na wax nam jëf la mel. Loolu moom yéen a ko gisal seen bopp. Waaye li ma wax sànq rek, nit ku bëgg a falu wala kuy xëccoo, am na lu ñu ciy def ci alquranu karim ak tur Yàlla yi, ndax suñu borom moo wax wallaahi al asmaul husna. Buñ la ko defalee faw suñu borom da nga ciy génn, ndax suñu borom moo bind nit ñi te yemalu wu leen. Ndax moo ne wa rafanaa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin. Ñii dañuy gën a kawe ñii, dañuy gën a yëkkatiku ñii. Waaw, aay boobu rek ñun liñ am na luñ ci liggéey, comme nit ki faaw yaay gën a kawe say morom. Loolu suñ mi ngi ci alxuraan.
Suñ ko de la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Xanaa santaat Yàlla sunu borom bu baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di leen sant bu baax, di leen jaajëfal, ndax fi ngeen jugee sori na, bàyyi ko Dakar ba fii ñëw ci, daw ngeen ay kilomètres kilomètres yu sori. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën nee na defal ak yëkkatiku.
Mais am na loo xamante ni fàtt nañ la ci laaj de, li fi xewoon fan yële ca ginnaaw, muy mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, kilifa diine dem ba tollu jamono mu mel ne dañoo xaawi sa sutura, loolu tamit doy na waar de.
Waaw, mooy li ma waxoon rek, li may ñaan daal, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal bépp jullit. Yàlla nañu suñu borom dolli sutura ñun ñëpp rek. Li sëñ Abdul Ahad Mbacke daan wax, sutura moom war nañ koy ñaan bu baax a baax. Ndax suñu borom ku mu sàng mbalaanum sutura rek, loo tërë di tërë di tërë di, say tànk du feeñ.
Bilaay bilaay.
Waaw, nit ñi nag nañ gën a bàyyiwaat xel daal. Ñu xam naa bëri na yi xew daal yoo xam ni moom xam naa dama ci dul mën a sori daal. Waaw, Yàlla na suñu borom dolli sutura daal. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal daal, di ko di ñaanal suñu bopp, di ñaan suñu borom dolli fi jàmm. Ci nawet bi ñu dugg ci bisimilah bisimilah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ñu ngi digle nag képp ku mën sarax yooyu ñu wax, ndox mu sedd daal, lu ci waay mën mu def ko. Loolu moom gis nañ ko, suñu borom wan nañu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Codé Seye borom xalima gi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, borom xam-xam la, mbokk yi, kii kilifa la, mbokk yi, kii jàmbaar la, mbokk yi, kii ñaankatu Yàlla la te kilifa gu ragal Yàlla la. Serigne Codé Seye borom xalima gi, gis nga mi ngi noonu di dox di dem ca mbalka moomee nga xamante ni nee na li ngay sangoo ca kaw nga koy sangoo, da ngay yëkkatiku ca kaw a kaw a kaw a kam nga jëm. Mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.